Dikkati na. Tabaski ren jii de mooy tabaski goo xam ne moo nar a doggali góorgóorlu fa Yàllaahu. Tribune yéen kaay naan tabaski goo xam ne andi na xel mu lënt ci góorgóorlu diggante xar mi lan war a lekk ak yére yi nga xam ne tout tànk yi moom la ñuy sol. Yéen kaay bi dee média bi naan góorgóorloo nar a sonn ren wala waxtu woo xam ne nag moom njëgum xar mi cher na ba maar day taali, la mu war a àndal mu soos ko capp ko gën a cher lépp. Le Regard yéen kaay naan kon tabaski boo xam ne mi ngi am ci contexte bu metti waay ci réewum Sénégal, poos ci fëq na, xaalis amul, ñu ne déeta waay ñu daal di tabaski cib xaajaloo. Yéene kaay bi ne ma bul dem, ma ne la tabaski boo xam ne politique laal na ko, yàqu ko yaxeet, xool yi àndul, xel yi àndul, ñuy tuñ tuñal ay nit ci réew moo xam ne ay góor lañu, defuñu dara, di salfaañe seen àq ak seeni yelleef, merloo ay nit, yëngal xol yeeg dënn yi. Tabaski ren ji, yéene kaay bi ne ma Sénégal dootu ko fàtte mukk mukk mukk, ci xol yoo xam ne ñu ngi julli waaye metti na, ci dënn yoo xam ne ñoo ngi fas yéene julli waaye ñàkk nañ, xar daal di cher lool, la mu war a àndal ne ko danduma. Ñu ne déeta waaye bari na ci gox goxaan yoo xam ne ñu ngi fii ci Ndakaaru, ma ne la ndox toquk ndox amuñu ko, ña nga yenu ay paan di root ci naaj boo xam ne tàng na jër, ci coono goo xam ne soxna yaa ngi koy dund ci warum ndox maar day taali, booleeg xol yu tàng ci ñu ëpp ci soxna soo xam ne seeni doom ci boppam ñi ngi ci biir kaso bi, bu fa seen doom nekkul seeni borom kër nekk na fa. Réew mi ko dijee naan Ousmane Sonko de ma nga naan ay gaayam, ma ne la tabaski leen ci jàmm. Le Point yéene kaay naan man tabaski bi daal ngën saar bu Abdoulahad Sall moo cay def lu am solo ci njaayum xar mi nga xam ne tax na ñu bëri daal di seddu. Tribune yéen a kaay ne ko déet, du ñëpp de, ren jii daal métti na ba jéggi dayoo. Ma ne la réew mi ñu ngi dund jaxan na ma goo xam ni maar day taali, te tabaski gii moo nar a faagaagal góorgóorlu fa Yàllaahu. Ñu ne déeta waay Sall ngaari lam tooro buur gede ne damay ndéwénal gaa yi daal, ne leen aljuma du ngeen liggéey te daa ngeen fayeeku. L'Observateur naan kon ab ndéwénal la président Macky Sall daal di sédde askan wi. Ousmane Sonko daal di leen di waar naan askan wi tabaski leen ci jàmm, ndax tabaski dafa warteelu sell la, waaye bu nu tabaskee ba nuppi danaa woon président Macky Sall nan la ak naka la. Lii ko dajee naan man Ousmane Sonko ma ngay wax di dalal xelu nag ay militant ci moom. Walf ko dajee naan man Ousmane Sonko kay daf leen xamal dina seen xel dal, yéen daal tabaski leen ci jàmm, buñ tabaskee ba nuppi ma wan leen yoon wan yi jaar ngir faagaagal président Macky Sall. Yéen kaay bu Walf Fadjri bi naan man ca troisième mandat, waaye tam ci jàpp yi nga xam ne ñi ngi koy jàpp doomu aadama yi di sénégalais. Moom Aïssata Tall Sall moo demoon ca parlement européen ba ngir fas fa yéene setal président Macky Sall wecc wecc, waaye ca parlement boobee lan waase Sénégal ba maar day taali. Tribune yéen kaay naan kon kaay maa mën maa ëpp doole. Pavel Fischer nekkoon candidat ci présidentielle bu Tchèque ba dafa xam le ni président Macky Sall mënta am ñetteeli mandat ci réew mi. Waa F24 naan bu ko bëggee sunu kanam lay daal di taxaw, du dialogue national na ba mu neex ko moom président Macky Sall mu xëy suba naan ñii ñooy bokk, ñii duñ bokk, te Sall nag fas yéene bokk moom. F24 naan kon ñoo lay baara yow Sall ngaari kay, fii moom mandat doo ko fi sampe te doo bokk. Père Idrissa Diop ci Direct News naan crise bi am ci réew mi mën ngeen ko ji ñëpp mu des président Macky Sall, te ñaaw na lool ci ay acteurs politiques ñu taxaw naan président Macky Sall bàyyil faat ay sénégalais mel ni moo leen di faat. Le Soleil yéen kaay naan Sall daal boobu ma ngay dajale rek lu ëpp junniy milliards am dina ko ci réewum Sénégal. Tribune yéen kaay naan ko déet, junniy milliards yi ak téeméeri milliards yi ak 700 ak yeneen yu ñuy lim fan la feeñ ci góorgóorloog Sénégal? Tey la Sénégal gën a métti, tey la sénégalais yi gën a xiif, ndax ñi ngi wàññi lu toll ci 1 million boo xam ne lekkuñu naanuñu. Tey la Sénégal am jafe-jafey ndox ci réew mi, capital bi ma ni la ay fan a ngi nii amuñu tokk ndox gu nu root. Tey la Sénégal gën a ndóol, tey la la ñuy jëndee gën a cher ci réew mi, tey la la ñuy sol gën a manqué, gën a cher ci réew mi, tey la góorgóorlu gën a yëg ñàkk ci réewum Sénégal, tey la soxna yi gën a yëg ñàkk ak marché bu naqari ci réew mi. Xaalis boobee ñu ne dafa dugg ci réew mi, fan la ko góorgóorlu yëg? Tribune naan yëgu ko fenn de, bu ñu waxalee Yàlla rek góorgóorlu yëgu ko fenn, ndax Sénégal ku ne mettiwul laa ne la da ngay nelaw yeewoo goo. Réew mi day daanaka jaxan na ma la cig mettit, ci coono yoo xam ne askan waa ngi koy dund, ci jafe-jafe yu métti yoo xam ne askan waa ngi koy dund, lekkuñu ba suur, naanuñu ba màndi, rax ci dolli coono àddina dab leen, fitna daal di nekk ci réew mi. Sénégal mel ni ndumbelaan néew fi doole dib tooñ, xaajaloo am ci réew mi ndax wàllu politique. L'Observateur naan kon dangaa demul ba Linguère, waa ji dafa bëggoon amal ab réunion Pastef, magam bi ne kon rajo bi du am ci kër gi, mu daal di damm ancham. Ña nga xam ne ñooy ñibbi sigi coor ñu ngi dund jaxan na ma ci réew mi, ndax fépp fu yoon ñu baare ko, rax ci dolli ba toog dem dikk dematu fa. L'Essentiel naan leen lu ngeen am am doole, xam leen ni tabaski ren ji Sénégal musu koo dund ci métti. Tabaski ren ji li góorgóorlu ak askan wi di dund, ma ne la Sénégal musuñu koo dund ci ñàkk, musuñu koo dund ci ndóol, musuñu koo dund ci métti, musuñu koo dund ci tabaski goo xam ne ku ne ngi sa ngéem jàpp ne ren ji bu baaxee Yàlla. Tribune naan kon rax ci dolli ñuy tabaski di ngéem bu waale nag fas yéene songanteeg Sall ngaari lam tooro Bourguédé, ndax nag loo ci mënti déggit confrontation mënta ñàkk. Moom président Macky Sall def na ay calculam daal ci dialogue bi, xool nam ko neexee moom Sall mu defee ko ni, maanaam ñetteel bi mandat mu imposé nu ko. El Hadji Dia ci Le Point yéen Naan ko déet, imposé wuñ ko de, ñun ay militant am ci boppam ñoo fas yéene solu fu président Macky Sall nekk ñu fekk ko fa, lonk ko mandat bi nag ne ko da ngay doon candidat. Tribune yéene kaay naan kon dana ko wex wala président Macky Sall bés bu ne candidat la ñetteel bi yoon ci réew mi mënta sedd ci mim réew xeex rek. Xam nga président Macky Sall dafa wooteeb dialogue am ci dialogue boobee moom Sall ngaari lam tooro buur gédé mu daal di fay tër Ousmane Sonko def ko nagub sarax bi. Xam nga dialogue bi laa ne la troisième mandat Ousmane Sonko du bokk moo ko tax a jóg. Tribune yéene kaay ne sacrifié nañu Ousmane Sonko, waaye tër ga ñu tër Sonko du luy jàlle noonu de. Wal Fajri mel ni ku naan kon dangaa xamul kii di Ousmane Sonko, kii di Khalifa Ababacar Sall, kii di Karim Meïssa Wade, ba ci président Macky Sall sax laa ni la ci élection présidentielle yi ci sursis la ñu nekk, seenu bokk yàlla la wóor. Tribune yéen a kaay na taale ko président Macky Sall bu bëgg ñetteel bi mandat daal di tiim Khalifa muy ree, Ousmane Sonko di ko ree, Bougane Gueye Dany di ko joxoñ baaraam mel ni ku naan kon attention président, Mimi Touré ngay ree ànd ca Karim Meïssa Wade ca wet ga. Tribune yéen a kaay naan lii Sall ngaari bu ko bëggee yàq du ko jig, ndax askan waa koy song naan kon du fi amee. Yéen kaay des média bi mel ni ku naan leen xanaa du ngeen xool Sall day bëgg-bëggam ci réew mi, ma ne la bés bu matee Ousmane Sonko du bokk te moom candidat lay doon. Askan wi nag ñu ngoogeeg seen cëggal guy nan bàyyi nag président Macky Sall mu doxal déroulé, su déroulé réew mi danañ àgg foo xam ne dana metti ci ñun wala xam nga dañuy jooy tabaski goo xam ni metti na, di jooy réew moo xam ne ndóol na ba egg ca lool ga, di jooy askan woo xam ne dundutuñu daanaka, askanu Sénégal boo xam ne ña nga naan daanaka 1 million ci ndóol la ñuy dund, lekkuñu naanuñu. Yéene kaay bi naan man nan bàyyi Sall mu déroulé, da ngeen dund lu raw loolu fuuf fuuf. Tribune naan booba Bougane Gueye Dany nga naan jox leen ma réew mi, ndax nag président Macky Sall mi koy salfaañe suñuy àq ak yelleef Sall daal di tël, ku wax lu ko neexul yaa ngi ci kaso bi, ku xalaatee sax fu ko neexul moom président Macky Sall amaana yaa nga jëm Rëbës. Bougane Gueye Dany ne moo tax ma sol samay dàll di ko wili pande nag ci kilifa diine yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi yëpp. Démb maa nga woon kër grand sëriñ bu Ndakaaru Pape Ibrahima Diagne, fekk fa nag ay kilifa ak lébu yoo xam ne wax naa leen la nga xam ne Sénégal moom lay dund ci jafe-jafe ak jaxaan na mag nga xam ne Sall teg nañu ko. Njiital gëm sa bopp naan kilifa diine yi président Macky Sall li mu teg askan wi Sénégal attanu ko wala moom grand sëriñ Pape Ibrahima Diagne naan kon doxalal seet si gii nga ma seet si bëgg naa ci, ndax nag dëgg-dëgg wane nga ni ku bëgg sam réew nga tak jaar-jaar nit mënu koo taxal fii nga yegg si tey yaa fi andi sa bopp, sos nga ay liggéey ci réew mi, ay ndaw di ci liggéey, jébbal ndaw yi ay xëy, kon koo xëy jox ndékki boo ko diggee añ war na la gëm. Di la xamal ni suñu diggante weesu na ab xaritoo, maa ngi lay ñaanal ci li nga bëgg ci boppum réew mi nga am ko, ñoo ngi lay suivre te am nañu gëm-gëm ne bés boo jotee réew mi Sénégal daal dina wuuteeg bu tey wi. L'Enquête Quotidien naan Touba daal bëgg na Sénégal bu waroo ak bu nii. Serigne Mountakha Mbacké daal di xamle ni boo demee ba Italie laa ni la capitale ba Rome la tudd, ca capitale boobee dafa am kilifa diine goo xam ne dafa jiite ab état foofee, ñu bàyyi koog ca gël guyam. Kilifa diine googee lan la ëppalee Serigne Touba ba Serigne Touba mënta am titre foncier fii ci réew mi? Moom Serigne Mountakha ne loolee la bëgg président Macky Sall def ko. Tribune mel ni ku naan kon président Macky Sall day fi mu ne lu dul na li adversaire talu ko. L'Observateur naan kon na gestu ñi nga xam ne ay sénégalais la ñu nekk ca Makkatal mu karam di fi dund jaxannama goo xam ni maar day taali. Yéene kaay bi naan kon ñett ci sénégalais nee ñu faatu nañ ca. Gannaaw loolu yow président Macky Sall yëgal ni sénégalais yaa ngay dund lu métti ca Makkatal mu karam, ay téeméeri téeméeri sénégalais yoo xam ne dañu doon wëndeelu ci naaj wu tàng wu min na wi ni ki démb, amuñu ku leen teg loxo, amuñu ku leen orienté, amuñu kenn koo xam ne mënees naa wax ak ñoom. Añ ba mu jotee ma ni la ci barget lan jël benn ngëbub ceeb jox leen, reer woo xam ni ba 11 heures ci guddi mën cee jot, mag ña deew ak xiif ñay lox di lox. L'Obs naan man voyagiste privé yaa ngay naqarlu, ujaaju sénégalais di naqarlu ñàkk taxawu goo xam ne commission bañ leen booleel bu délégation bi taxawu na leen. Délégation bi nag daw ay responsabilité am réer mër ujaaj yi, ujaaj sénégalais ca màkk di dund maar day taali. Réew mi mel ni ndumbelaan, mu mel ni Sénégal nag néew fi doole tax dafa mujj doon tooñ. Fàttaliku leen coowal 1036 kilogramme yu cocaïne yi nga xam ne jàppoon nañ ko fi. Yéeni kaay bi naan man 12 nit lañ ci yóbbu woon ca chambre criminelle ya, ña nga xam ne ay nasaraan lañ ca woon di ay allemand ak italien, ñoom daal bàyyi nañ leen ñu ñibbi ndànk, bal tàkkul sagar xeeñul, génne nañu leen. Coow la nag mooy sénégalais yi nga xam ne taxandoo woon nañ leen ci mbir ma ak ñoom, ñoom ñoo des ci kaso bi. Réewum Sénégal di ndumbelaan, néew fi doole di tooñ. Vox Populi naan booba Sall ngay waajal boppam, matériel bu l'armée bi gannaaw ban ko renforcer, nit yi ci boppam andiwaat nañ leen ña nga xam ne summi woon nañu leen. L'armée bi neen dañ leen di delloo si waat ci seenu giir. Lan la président Macky Sall di waajal ci réew mi? Libération yéene kaay naan kon ak lu mu mën a waajal na xam ni day réew mi ñaawteef yaa ngi koy yàq yaxeet. Fii ci cité Cyprès ni ki démb benn jakartaman moo sànni benn mbuus ci benn poubelle, gannaaw ban yëree mbuus mi xool ko ca lañ gis ni kat waa ji ab liir la fa sànni. Ban saytoo la ñu xam ne liir bi dafa juddu ñu faat ko ba pare daal di ko def ci mbuus daal di sànni ca poubelle ba. Ak lu mën a am mbokk yi ñu ñaan.
Teet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay dellu.